Tuubaa ñoo ba gàddaa yoon, bàyyi seeni bokk, bàyyi seen alal, soxlawuñ dara, ne dan nu Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa feeñ, yoonu murit taxaw. Ndax lu mu mën a doon dafa am ñoo koy àndal, ndax Yàlla sunu borom mi nga xam ne sax dafa sàkk nit ñi moom leen. Soo déggante ne bii jubluwu ci leneen yónni yónnent, kon du sàkk yonent, waaye dafa sàkk yonent yëpp, yabal leen ñuy woote lislaam, ba ci sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad Rasulullah. Mu sax yabal ko ne ko li ma la yónni da nga ko jot li mbooloo mi, jot li ko nit ñi. Wa maa arsalnaaka ilal balaax, dama laa yónnee nit ñi da nga jot li ma la wax rek, waaye nit ñi moom maa leen moom. Yonent bi ànd ak saxaaba ya gàddaay ñëw itam, wacc seen alal, wacc seen bokk, ñu leen di jam, di leen rey ba lislaam taxaw. Moo tax Seexul Xaddim ba muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ne ko: ayaa xaadimal Muxtaar laa tansa saxabahu fa man yansahum fal matu matul mu xattaw. Képp kuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bul fàtte kat saxaaba mi, ndax saxaaba mi xaw nañoo dee, bu du woon ak ñooma lislaam taxaw kat. Waaye nu itam sun maam ya, bu du woon ak ñooma, ah, yaakaar naa yoon wi du riir, du yëngu de. Kon jaageen jëf, Yàlla na nu Yàlla fayal Sëñ Tuubaa ak sun maam yi àndoon ak moom. Yàlla na sunu yaakaar dëgër tey ak ëllëg. Noo ngi sant ñëpp, di sant mboolem sama nijaay yi, ndax Yàlla dafa dogal ma jóge fii dem fële, loolu lépp fàggu mag ñi la. Yàlla dimbalee ma it mboolem sama nijaay yi, ñi sant nijaay yi ñëpp, ñëpp samay xarit, ñëpp ma fonk, lu ne defal nañ ma ko. Ndax nit ki mënta weesu may la soxna, tuddi la doom, jox lay taalibe, te lu ne defal ngeen ma ko. Kon man awma seen pay, Yàlla mi am pay, Yàlla leen fay ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dara sëñ Daaru, dara Seex Masar. Kàddu yi moom du gudd, cant képp la, damaa bég ba xawma lu may wax, waaye nag noo ngi ñaan daal Sëñ Tuubaa faj aaju yëpp. Sëñ Ibou Diop Masar waxoon na ko ne ko: xubaydukal xirru yusni ilayka li koy tax ci asyaaw fawsun wa xurbun wa ridwaanun bila saxatin wa toolu humrin wa tasxiixun wa ixnaaw. Kon nag ñaan googu sëñ Ibou Diop Masar ñaan Sëñ Tuubaa ne ko sa jaam bu sew bi ñëw na ngir sàkku ay yëf yooye mooy yan, nee na ko nañ am ak texe, nañ am ak jege Yàlla, nañ am ngërëm lu àndul ak merum Yàlla, nan am fan wu gudd, nan am suñuy poos na dis gan xaalis, ndax njara jare xaalis rek la bëgg, nan wér péng péng itam. Loolu Yàlla na ko Yàlla defal ki dara sëñ Daaru. Sëñ Yuru ñu masal ma ko ñaan Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko def. Wa aw su yum nin wa am dun daa imay ni mahan wa an yakuna lahu daarayni ihlaaw. Yàlla na sëñ Tuubaa defal loolu ki dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Xaadimu Rasuul, barke sëñ Daaru, barke sëñ Masar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.
Ñu tàmbali waxtaan wi, ñoo nañ ko fas yéenee déglu te fas yéene koo jëfe. Kon ñu bañ a guddal te jox Sëriñ Amadou Ndiaye kàddu gi mu daal di dugg ci waxtaan wi, ndax mi ngi bëgg a guddi.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi yëkkati sunub nuyoo ak sunub ziyaar, di ci jiital kilifa ak yoon wi, Seydil Muxtaar, Sëriñ Cheikh Mati Lay, ak mboolem sëti Seexul Xaddim yépp, di ñaan sun borom dolli leen a taxaw, dolli leen a dëgëral ba li ñuy yéene ci yoon wi sun borom def ci lu kawe njot. Di nuyu bu baax kilifa ak jataay bi di Sëriñ Cheikh Ndiaye xéewal ak mboolem njabootuk suñ Daaru Asan gépp, di jaarale nuyoo bi ci Sëriñ Ibrahima mi nekk ci sama wet, di nuyu mboolem bokki taalibe yi nga xamante ni ñu ngi ci ron baas bi ak ñiy dégg sunu kàddu ñépp, di ñaan sunu borom dolli noo taxaw ba ndono lii nga xamante ni moom la nu mag ñi bàyyee dara du ci sikk, nu yóbbu ko fu kawe njortu fa mag ñi nisaroon. Kon nu jëkkante ak waxtu wi ci tomb waxtaan bi ñu bëgg a laayante biir, te bokk yi tudd ko léegi, muy tomb bu am solo bu mat a bàyyi xel, ndax mag ñi nga xamante ni ni ñoonu meññ.
Ba tax jataay yii yépp di am, la leen wuutaleeg seen bokk ya ñu amoon diine rekk la. Kon jataay yi diine rekk lañ ci war di waxtaane. Dëgg la, ñoom nag amoon nañ sens. Sens ba mooy dañoo taseeg waaju xam te xàmmee te laabiir, muy Seexul Xaddim. Ñu nanguloon ko, jox ko seen bopp, mu teg leen ci aw yoon woo xamante ni nii mooy yoon wa nga xamante ni nii moom la sallallahu alayhi wa sallam xàlloon te jaarale ci ñoñam ña. Loola mooy sens bi nga xamante ni nii mag ñi am nañ ko, te loolu xaas la ju leen suñ borom jagleel. Te loolu Seexul Xadim da cee wax ak Sëriñ Mbàkke Juuf. Daf ko wax ni ko Mbàkke, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sahabatu rasul, mu ni ko sallallahu alayhi wa sallam, mu ni ko nañ mel du seen ngóora. Yàlla ma bind Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, def ko muy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moo melal sahaaba ya noona ngir ñu mën a ànd ak moom. Sëñ Mbàkke Juuf ni ko man de xaw ma fooy waxee, waaye li ma xam daal mooy ëllëg yomal xiyaam lépp loo xam ne baax kilifa dana ko maye, kenn du lu ci ëppale. Sëñ Tuubaa ni ko yow dégg nga fi ma waxee. Wala fii nag dañuy seet bu ne mooy tànn ay toppam. Kon dafa mel ni sëriñ bi moo tànn ci biir njaboot bi ay saaba. Wali xaada ahbaban bihim usirun nuska. Suñ borom moom wommatal ay soppe yoo xamante ni ci lay wane sama manoore. Tomb waxtaan wi fiñ ko ci bëgg a jëmale mooy taxawaayu mag ñooñi ci sharia ak haqiqa. Te loolu mooy taxawaayu dëgg dëgg jullit, ndax ñaar yooyu benn mënu caa dem bàyyi morom ja, benn mënu caa dem bàyyi morom ja. Mag ji nag peegoon nañ ko peeg boo xamante ni nii waxtaane ko waxtu wu ci ne dana nu war, dana jaadu ci ñun, ndax moo nuy may nu fàttaliku wala mu doon seetu boo xamante ni moom la ñuy teg ci suñ kanam di ca corriger suñ bopp. Ndax toujours léeg-léeg damay faral di wax ni rétroviseur bi ko tubaab di def ci oto, bëgg lu rafet taxul, daa bëgg a gis la ca gannaawam. Noonu mag ñi ñooy suñ rétroviseur, ci la ñuy xool di corriger suñu bopp. Léeg-léeg nag nga gis jamono bëgg koo salfaañe, ñu lay wax naa la niru sa baay niru jamono ko gën. Ma ni booba sa baay daa baaxul, waaye bu sa baay baaxee niru sa baay gën niru jamono, ndax jamono amul aw melokaan. Nu mu dikke tey bu ëllëgee mën na ko soppi ñëwee na ne. Mu mel ni ki ñaari tomb yooyu ñu bëgg a waxtaane moom la sunu mag ñi daan tënk ci ak gàttal rek di ko tudde ak taalibe. Ndax taalibe bu rafet mënoo koo am te sa lislaam rafetul, lislaam ju wér mënoo koo am te amoo taalibe gu rafet. Kon baat bi dafa bari ay prix, waaye benn rekk la. Te loolu itam li tax mu doon marjan, sëñ Ahmadou Sakhir Mbaye génnee na taseeg ndaw la di ñëw. Bi mu génnee sëñ Ablaye nit ma sëñ ma ñaaw waxal li nga waxaatoon, mu ne ko lislaam ju wér laa wax ak taalibe gu wér lu ci gën. Sëñ Ablaye ni ko sëñ bi tontul, sëñ Moussa ni ko lislaam ju wér mënoo ko am te amoo taalibe gu wér, taalibe gu wér mënoo ko am te amoo lislaam ju wér. Kon ak taalibe mooy lislaam. Mag ñi nag foofii lañ tegoon seen tànk. Te lislaam jooji ñu leen doon jàngal muy ahkaamu saraaya ak aqiiqa bi nga xamante ni ci lañ leen doon tàggat di leen ci teg, nga xam ne mooy tax ñu yor jikkoy doom. Doom dara mënatu ko soppi te lu ko laal mu soppi la. Doom aqiiqa moo leen def melokaan woo wii ñu mel, ndax mooy travailler nit ki ba ay jëfam, ay yëngutoom ak dalam, waxam, pas-pasam lépp di suñ borom.
Te loolu yi moo gaar mag ñi. Nga xam ni lépp lu ñu yëngu, Yàlla tax ñu ko yëngu, ak lu leen ca mën a gàllankoor, pas-pas boobee duñ ca dellu gannaaw. Wax nañ ni am na ci ay bokk yoo xamante ni Sëriñ Daaru doon na leen jàngal def ngir Yàlla, ngir nga xam ni yombul. Ne daf leen wax ni leen bu fekkee ab waa Yàlla daa taxaw ci bunt bi ni sarax ngir Yàlla, koo xam ne amuti bët silmaxa, nee na nga ŋàbb ab sarax wuti ko. Bi nga demee ba tàllal ko ni ko am, Yàlla jox la, tum bi mu yoroon mu dóor la ko ba tëdd ci sa kaw, ndax danga ko jox sarax bi? Soo wàññi ko rek Yàlla taxul. Kenn ku ci ne nag nattal foofu sa bopp ba xam ndax ak séegoon nga foofa wala déet. Kon ay taxawaay la yoo xamante ni dañ leen caa jaarale, tàggat leen ca ba seeni cër làggi ca, waaye ñu suuxat ca seeni xol ba màndi ci, ba seeni bët gisatul dara, seeni cër làggi ca loola. Su ko defee loola ki leen ca tàggat nga xam ni moom lañ taseel di Seexul Xadiim, leeral lañ leen position mooy dundal diine ak yeesalaat yoonu sunna. Kon aw yoon la woo xamante ne ni daf ko fee fekkoon, waaye yoon woowee lu baree bari salfaañe ko, lu baree bari traversé ko, ba tax ak coppi ku am ca nit ña. Doonut woon ñépp, waaye amoon na ñoo xamante ni loola gaar na leen, ndax xam-xam yañ doon utiliser doon ko jàng, am na ñu ko doon jàng waaye boobu Yàlla taxul. Ñoo ngi koy jàng ngir bëgg daraja, ñoo ngi koy jàng ngir bëgg place ci umma bi, ñoo ngi koy jàng ngir bëgg jiit, ba tax xeeti laawaan yaak yooyu yëpp juddoo ca. Naka noonu itam ñeneen di utiliser yeneen doole. Waaye sëriñ bi bi mu ñëwee moom te xam leen ni leen ni jihaad ji may def ci xam-xam laa koy def ak ragal Yàlla, lam ci jiitu mooy njàng mi na ñeent yi tax. Njàng mi da ngay jàng ngir dañ ci ak réer, da ngay jàng ngir dundal xam-xam, da ngay jàng ngir jariñ saw askan, da ngay jàng ngir li ngay def nga mën koo layal. Ñeenti jumtukaay yooyu rek la mag ñi jëfandikoo ba agsi fii ñu agsi tey, muy jàng ngir dañ ci ak réer, jàng ngir jariñ seenu askan, seenu xeet, jàng ngir dundal xam-xam, jàng ngir li ñuy def ñu mën koo layal, mooy jëfe li ma jàng. Loola moo leen may fii ñu agsi, ñu agsi fa. Sëriñ bi itam wax leen ni leen yéeneem mooy yeesalaat lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmad. Kon bu fexee ba jihaad ji ci xam-xam la koy teg ak ragal Yàlla, mu fexe ba mag ñi seen taxawaay di ñeent yooyu ci xam-xam, li mu bëgg mel na ni dana tàmbali. Moo tax mel na mag mu baax ñuy wax Sëñ Mat Lamin Gay Firdaws daa wax ni sant naa Yàlla ngir ñaar: sant naa Yàlla ngir wuy si gi ma wuy si Sëñ Tuubaa, sant naa Yàlla itam ngir woote gi Sëñ Tuubaa woote sunna, ndax nee na bu sëñ bi wootewuloon sunna du ma ñëw, te nee na biir na ko ni ku wuy siwul woote bi da nga am. Kon nga gis mag ñi fi leen sunna toll, dundal diine lim leen jaral. Ñu gis ni kon loolu aw yoon la bu sëriñ bi xàll ngir jaarale ci njaboot gi. Kon bu ñu sukkandikoo ci mbindam, dañuy gis bu baax sëriñ bi ni mu doon yare mag ñi Ci ñu ngir ñu dundal ñaari wàll yooyu. Léeg-léeg nag nga gis ku am laago, niñ koy amee ci saahir dañ koy amee ci baatin. Laago biir boo xamante ni nii boole ñaar yi dana ko jafe. Su ko defee da ngay gis sama classe bu gàtt xel gi di leen ca roy, te fekk waruñu leen ca woon a roy. Mi ngi mel ni ku la romb di soox rek, nga jël soox boobu yow def ko ab phénomène di ko def, te fekk laago biir la boo xamante ni nii suñ boroom moo ko nattoo ko. Sëriñ bi ci lan la daan soññi mag ñi? Muy jaamu Yàlla. Boo demee ci oqa wax na ko kaanu ibadan bi taatin li rabbihim. Mag ñi ay jaami Yàlla lañu woon yu nangu ak njaam te di ko jaamu kenn na leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal, ndax seen jawriñ jii di Sëriñ Tuubaa loolu la leen xamal. Axdimuhu bi mastafa la, axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna. Danaa ko liggéeyal ci li mu tànn, seetut li ko neex mu ci liggéeyal yonent bi, li yonent bi tànn ci la koy liggéeyal. Te yonent bi li mu tànn mooy li mu indi muy sharia ak aqiqa ju wér jéng joo xamante ne nii moo lay conditionné ba boo wéetee mbaa nga sori doo soppi. Loolu itam sëriñ bi waxu ko rek yem ca, waaye sëriñ bi daf leen daan corriger, daf leen daan corriger, ndax musta nangu kenn jullee ci sa biir kër. Day bëgg waxtu wu ci ne ñuy dundal jàkka ji ci ay rakka. Moom ci boppam doon seen jëwriñ jiitu leen ca, saa yu ñu noddee mu jiitu leen ca jàkka ja. Loola taxoon na kenn ci ñoom du absenté, ak bëgg giñ ko bëgg ñoom itam, ak yàkkawli giñ koy yàkkawliku, ak gis giñ koy gis neex gi mu neex seen bët, ak jiite gi mu leen jiite ni mu dale seen xel, taxoon na waxtu ci na jàkka ji day fees. Moom itam nag mu amoon courage, mooy fit wu mat sëkk ci ñii mu àndal, Yàlla rek a tax mu ànd ak ñoom, mooy waxtu wu ci ne da leen di soññ. Ay sëñ Daaru wax na ni diirub li muy ànd ak sëñ Tuubaa musuma soññ ci dara lu dul jaamu Yàlla, amut la leen lu mu ko mos jaamu Yàlla rek, ndax loola rek la ànd ak ñoom. Soññ googu mu leen daan soññ ci jaamu Yàlla, wax nañ ni bis boo xamante sëñ bi dafa julli si, te li ëpp ci sa daan julli si sëñ Mat Lamin Jóob mooy liqaam. Sëñ Mat Lamin yaram ba xaw a libbat ba ñëwul, bañ jullee suba ñëwul, ñu julli tisbaar, takkusaan, timis, gee, journée boobu bépp sëñ Mat Lamin ñëw ci jàkka ji. Ba ca suba sa, ba sëñ bi julli see suba ba mu sëlmalee rek, la mu jëkk a wax mooy ana Mat Lamin. Ñu ni ko moom de yaram wa daa xaw a libbat moo tax ñëwul. Sëñ bi ba mu génnee ci jàkka ji ko sëñ Mat Lamin Jóob la dawal. Ba mu ne sarax ci biir kër ga dong ngay gis ko daw ci sëñ Mat Lamin ñu ko jógal ku baax nga ñëw. Sëñ Mat Lamin jóg gàttandu sëñ bi nuyoo ak moom. Ba ko sëñ bi ne jàpp loxol la ko sëñ Tuubaa wax, Mat Lamin bett nga ma, Mat Lamin bett nga ma, Mat Lamin bett nga ma, defoon naa ni wopp juy tey ñëw jàkka sukuraat rek lay doon. Kon sëñ bi daf leen daan corriger ci saa yu waree wax ak ñoom. Kon kooku da nga gis ni dundal waxtu julli yi juróom ñoroon na. Nga gis ni kon noonu yi ko waxtu julli yi juróom ñore woon, noonu la ko yeneen ponki diine yi ci des ñore woon. Menn mag mu xalaatoon ca jamonoom yót Sëñ Tuubaa addiya, addiyay mbay te asaka ci génnut ba nga jox ko seen borom mustaab du menn mag mu ko ci musa ñeme ci jamonoom. Saa yu ñu bayee danañ génne asaka ci jox ko seen borom, la ca des ñu door ko yët sëñ bi. Waaye mbay muñ génnewul asaka kenn musu ko ñeme yët sëñ bi. Te jaaj yi gëm leen ci daan jaaj yi ak di leen ci delloosi, loolu rek moo ko waraloon. Noonu itam la leen daan soññe ci weeru koor, noonu la leen daan soññe ci aj Màkka. Doonte mag ñi tëluñu woon a dem Màkka ndax musuñoo desal, te Màkka paas ba faw dañ koy dajale, te mag ñi seenu dërëm musta fekkante, moo tax musuñoo am paas bu leen yóbbu Màkka. Loolu tax loolu du seen problème, waaye du sàggane guñ ko sàggane, du woyofal guñ ko woyofal.
Ndax Sëñ Tuubaa ci boppam daan wax ni yasu uni mawti wa ayni lam tara wala ara madinatul munawwara. Dana ma tiis torop ma génn àdduna te tiimu ma xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gisuma madinatul munawwara ci sama bët. Kon kooku woyofalu tey muy doon mag ñi fenn bunt boo xamante ni nii day ko yor. Mu bokkoon ci noonu yi nga xamante ni noonu la leen daan yare ci sharia, muy ahkaamu sharia yi, di leen ci soññi ci ñu bañ caa sàggane benn. Noonu leen daan soññe ci ganeen wet gi ci des ci aqiqa, ngir lépp loo xamante ni da leen cay gàllankoor, sëñ bi dana leen ko wan ba pare di leen ca bàyyi xel. Moo tax bokkoon ci méthode bi muy yare bañ a regg, ndax mag ñi kat jàppoon nañ ni ab reggaay bokk na ci sikk yi gën a bon. Mag ñi jàppoon nañu itam ñàkk wérd bokkoon na ci sikk, te ñoom regg ci lu lew sax lañ doon wax. Kaanu yauduna tarka wirdin maa sibai min asbaabi musiba. Nga xam ni loolu dañoo jàppoon ni lii moom musiba la mu mag a mag, te loola lu yomb a xam la. Regg regle dafa jafe, regg regle cëpp cëpp ji lépp reggaay bi rek ko waral. Te bala nga koo xam bëccëgu weeru koor, mag moo ci tiim di wax ñaari mu ne la dimbali ma damaa woor, bu ma rey wax ju bari. Gone yëpp dañ leen di dàq ni leen dem leen ca mbedd ma dem foyi, te loolu dara wër lu ko lu dul xiif ba rek ko waral. Moo taxoon mag ñi jàppoon ni reggaay bokk na ci li leen di gàllankoor. Looloo taxoon itam sëriñ bi daan leen ko tere, ndax boo reggee sa deret ni muy dawee dafay diis, su diisee mooy indi ngëmment, soo gëmmentoo nelaw, te boo nelawee xëy na doo am bàkkaar waaye dootoo bari aw yiw. Te Sëñ Tuubaa jàppoon ni dund gi dafa gàtt, moo taxoon mu boole woon ca wàññi looloo leen seeni nelaw, wàññi loo leen seeni lekk, wàññi loo leen seeni jataay yi waxtaan, ba pare nag waxtu wu ci ne ñu dëkk ci kurkur. Moo tax sëriñ bi daa leen wax ni leen ni mbooloo topp la ba pare say tib rëy sab koll ni fóot, loolu dëgg. Mbooloo topp la sa say tib rëy sab koll ni fóot, ni leen loolu du dëgg, naxante la. Sëñ Mbay Saar ni futeet garab ba ni ko Mbàkke man day bokkuma ci, man maa ngi nii ni ñedd. Sëñ Tuubaa ni ko Babacar boo nee ñedd man ñeddaloo ma, ku ni ñedd sa bopp nga ñeddal. Loola bokk na ci lim leen daan soññee. Ba tax na loola taxoon na waxtu wu ci ne ñuy bàyyi Yàlla xel ci ñu xam nga xam ne du jar sax exemple yi ngay dem di tuddi ñu sori wala ngay tudd ay Alxuraan di ko firi. Lenn lu mu ci doon bu dee aaya la wala xadis la, magum Sëñ Tuubaa def na ko, te boo ko waxee moom la ñu gën a gaaw a dégg ci nga tudd aaya ba di ko firi wala nga tudd xadis ba di ko firi. Rahmatullahi alayhi Sëriñ Mbàkke Madina bi mu wéradee dafa amoon ak wéradi, sëñ Ahmad Tindo di indil fa ab docteur mu seet ko, bindal ko ordonnance. Sëñ Ahmad taxawu ko bam naan ci ordonnance bi, sëñ Ahmad door dem këram. Ca suba sa sëñ Ahmad ñëw xëy si di ko seet si, fekk sëñ Mbàkke takk ordonnance bi teg ko ci tànku lal ba. Bi mu ñëwee mu jox ko ni ko tabaarkalla, ndax bi ma ko naanee démb mus naa ci añ bi te yàkkamti naa reer bi te it nelaw naa, kon am na tan. La tax mu delloo ko dañu ko mag lépp lu yokki nelawam di yokk ak bëggam lekk saytaane la. Mag lépp luy yokk ak bëggam lekk di yokk ay nelawam loolu saytaane la, loolu tax mu delloo ko. Kon daa am yoon wuñ leen jaarale woon yoo xamante ni sëñu ñu ko wàcc, sëñu ñoo jéggi yoon woowa jaar ci leneen, ndax lañ am loola leen ko may. Ñu gis ni itam ni doonut ni tekkiwul rekk nag ni waxtu wu ci ne ngay bëgg a rey sa bopp aku xiif, waaye daa bëgg nga bàyyi Yàlla sa borom xel ba loo regg regg itam reggaay boobu bii du la tee jaamu Yàlla. Ndax sëñ Aliou Touré ñu bari danañ dégg turam, daa bokkoon ci mag ñi nga xamee ne suñu borom daf leen a bindee woon aw yaram. Benn bis la ko sëñ bi woo, ndax bu daan doxantu sax Taalibe yi da ci am ku ŋàbb ab sees topp ci moom, su doxee tuuti mu tegal ko, ndax yaram bi mayu ko benn dox bu metti bi. Bi ku sëñ bi woon nag fitna ji mu jógee, su doxee lu bari ñu tegal ko, bi mu ñëwee ci sëñ bi day àppaat. Sëñ bi ni ko Aliou Touré, ana lii lu ko waral? Sëñ bi ni ko, sëñ Aliou Touré ni ko xurwa ma tënk naat rek, xurwa wa ma tënk moo naat. Sëñ bi ni ko naat rek ba àjjana. Waaye daa fekk nag booba sëñ bi di ca tontu ay wax, ndax sëñ bi bi muy door a sañ ci Touba daa am benn pël bu doon wax ak benn mbokkum taalibe naa ko seen sëriñ bi de bu doon sàmm ak juróom dana suur, ndax ku ñeme àll la. Kooka nag daa fekk ba sëñ bi wollu sëñ Aliou Touré mu siyaat sëñ bi, sëñ bi ni ko jur googee nga doon wax kooki cël. Ñu gis ni itam ni bokkoon na ci li leen sëñ bi tàggat muy wàññi loo leen seeni nelaw, ndax sëñ Tuubaa daf leen waxoon ni leen na ngeen wàcc lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci bàmmeel yi. Su ngeen demee ci bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Loolu nag yarub biir la, ndax nelaw ayul. Sëñ Bay Jaxate wax na ko, nee na ko ne Yàllaa ko bind ci yow te faw ngay nelaw. Dañu ko wàññi nelaw yi, waxuñu sax nga faf ko ba, Yàllaa ko bind ci yow te faw ngay nelaw. Nelaw nature la ci doomu aadama, waaye bari ga nag amul njariñ, ndax dañ ne nit ki bu fekkente ni dund na 60 at, 60 at yoo xamante ne ni bis bu set da nga ci nelaw 7 heures de temps, soo calculé 60 at yi, 20 at yi da nga koo nelaw, 20 at yi da nga koo nelaw. Léegi 40 at a ci des, 18 yi wala 15 yi lislaam togg la ci jëf. 25 yi problème wut xëy sa samp kër ak feebar yi yépp ci la gàllankoor, te la ca sell la ca suñ borom nangu, te loolee ca suñ borom nangu loolu la lay fay, te loolee mu lay fay moo la yor ca dund ga amut fu mu yem. Kooka bu fekkente ne ni tal ngaa tëdd di gëm bët, xamoo fa nga jëm. Sëñ bi loolu la leen toon ndeyale. Moo tax suñu delsee ci mag ñi, dundal ko gi ñu doon dundal guddi yi, dana siiw ci waxtaan yi ñu ni sëñ Daaru Xasan 100 rakka la daan naafila. Naafila moom da ngay def say farata ba pare door a naafila. Kon ban heure nga jàpp ne la war a laal ab lal? Kon dafa mel dawut tëdd, dawut tëdd, kon amul woon jot ga, xajalu ko woon ci ak dundam. Nga xam ne suñu nelawee nelawa leen not, waaye sàppuwuñ. Te loolu sëñ Blaat wax na ko, nee na sëñ Tuubaa bi mu fi nekk tëdd guddi nelaw kenn ñemewu ko, gannaawam lañ ko xam, ndax waxtu wu ci ne mu ngi woote te kenn ñemewul mu woote ñu ni ko day nelaw. Bari na ci mag ñoo xamante ni booba liggéey doole la ñuy liggéey, waaye bu ñuy tëdd dañuy takk seeni dàll tëddaale, ndax buñ la wooree ka lay woo du la jiitu. Nga gis ni itam ni wala réew wa sëñ Mor Jaara téeméer xamante ni dañ naa la tey dama sawarut wala nangam ak nangam, 52 ans yoo xamante ni bés bi set kaamil alxuraan lay naafila ñaar yoon. Sëñ Basiiru mos na koy laaj ni ko taxawaay bi xanaa du metti ci yow, mu ne ko nagam sax du ma ko def. Ñooñu ñooy magi sëñ Tuubaa, ñooñu la sëñ bi tërbiyee. Moo tax ñu ne sëñ Daaru, sëñ bi waxoon na ni ko moo tax Xasan, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko woote naa, woote bi rëy na, ñëpp danañu wuy si, waaye ngalawaay yéen ku ñëw bu mu leen soppi. Kon mag ñi doom lañ, ku leen laal da ngaa war a soppi. Moo tax ñu war a jàngat seeni jikko, jàngat seeni doxalin ba am cëslaay ju wér joo xamante ni fa la ñuy teg suñ tànk te bañ koo natt ci suñ bakkan. Mu gis ni itam ni ci yar bi leen sëriñ bi daan yar mooy waxi larax wala ay farseeki kaf mosuñu ko am. Baaxu fudulan bi zikrillahi xaaliqi. Te loolu daf cee jeexital ba magum sëñ Tuubaa moo miin ci mag ñiñ fi jot a fekk. Boo toogee jataayam, soo ko fekkul muy jàng alxuraan, fekkoo ko mu yor jukkib xasida, waxtaanu ci sëñ Tuubaa, man nga faa toog ba jóg doo dégg kàddu. Te loolu la ko def mooy seenu njëlbeen. Dañu wax ni sëñ bi bu daan julli timis bi muy am jot, bu jullee timis ba pare, kenn ku nekk dana la woo laaj la bi jant fenkee ak léegi ñaata baat nga fi wax yu dul noonu, loo xamante ni nii du tudd Yàlla, du farata, nga wax ko, mu jox la ab dog turu Yàlla, jox la ci ab lim ni la wérdu ko kafaara ko loolu yi nga doon wax. Moo tax am na benn naar bu musa dikk ne ko kay faxaalu ko, sëñ bi ne ko bil xayri wal afiya, mu ne kay faxaalu ko bil xayri wal afiya.
Mu ne kay ko xaalu ko, mun ko xaalu naa tarku maa la yaani na. Na nga def la ko def, sëñ bi ne ko xaas sant Yàlla. Mu delluwaat ni ko na nga def, na nga def ñett, na nga ñetteel ji. Sëñ Tuubaa ni ko ni ñu def mooy lu nu amulul njariñ nu ba ko. Ndax jàmmante bi muy bëgg a rey sëñ moom, jàmmante bi amul njariñ. Kon sëñ bi amul woon jot, ñàkk jotam googee ca la yaroon magam ñooñu. Nga xam ni jaay googu ñu jaay seeni nelaw moo tax ñu daan fanaanee kurkur yi. Cheikh Ibra Fall nekk fële di sikkar, ñeneen ña ca des di ko yàllu ci seen biiri néeg, waaye kenn ku ca ñemee gëmm bët amul. Ndax bàyyi woon nañ xel sëriñ bi bu baax a baax, te xamoon nañu itam ni yoon wii leen sëriñ bi teg mooy yoon wi nga xamante ne ni sahabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam foofu lañ jaaroon, te mooy dëgg dëgg yoon wa. Ndax guddi mu lëndëm, kenn ku ne ne ci dara, nga wéet ci sa dara nekk ca, kooka la muy wax dëgg la ci moom. Léegi nag mi ngi am, waaye am gi daanaka amut, bariwut njariñ, ndax gaa yu bare bari daanaka ci turu jinne yeeg lasaraar yi talsam yi ci lañ nekk rek di tocc tocc, moo taxit du amul mujj. Ñee nag bañ ko doon def Yàlla rek a taxoon, defuñu ko woon métier, waaye dañ koo defoon ute boo xamante ne nii dañ cay wérale seen pas-pas. Nga gisoon ni itam ni ak lu jamono rafet rafet ak lu leen jamono mën a indil, loolu wanoon nañ ko gannaaw, wanoon nañ gannaaw loola, ndax gisoon nañu jamono lu mu xewal dana ko xewil. Te gisoon nañu itam ni àdduna ponkal la moo xamante ni loo ko jox ñàkk nga ko, te lu mu la jox dana ko nangu. Moo tax mag ñi musuñu ko jox seen dara. Am na ci magi Sëñ Tuubaa yi koo xamante ne ni xam naa xamul turam, daa am lu ko sëñ bi doon def loo, xelam dem ci soxnaam sum yoroon, ndax soxna sa ñëpp waxoon nañ ni taar ba yéeme na, daa daal di bàyyi soxna sa ni Sëñ Tuubaa waru koy liggéey loo dara, xelam di dem ci leneen lu dul lii ko sëñ bi def loo. Kon kooku àdduna mënu ko yóbbul dara. Nun suñ bët lu mbooloo mi bari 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 fi mu ne ni bari na ñoo xamee ni seen bët ñu ngi xool jonga ma ju ne ci biir mbooloo mi, même bu ñu seetaan ab kaset sax loolu lañ koy seetlu. Dana bari ku la nuyu ko xam naa la ci kaset laa la xamee, bari na ci ngoro yu takk yoo xam ne ci kaset lañ ko takk. Waaye nga gis ñoom foofu ñu newoon mooy damm seenu gis, amuñu soxla ci leneen lu dul sëñ bi. Nga gis ni itam ni musuñoo am soxla ci dara lu dul Yàlla. Lépp loo mës a gis ñu di ko def, Yàlla képp képp lañ ciy wut. Même buñ laalee dara ak jàpp dal fekk leen ca, dañuy jàpp ni lii fiiru saytaane la. Sëñ Mbàkke Madina mi ngi wax ni daa am benn mbokk mu ko mës a jox ab ismu ni ko baax na seet ko. Sëñ Mbàkke Madina fanaan ca tur ba mu xëyee ñu jox ko addi ab 504, mu waat ni tur wi deetu ko laal, ndax boo demee tur wii mu laal moo tàggat waaj ba mu indi oto bi, bu doon noonu deetu na ko baax. Ñu gis ni itam ni yoon wi leen sëñ bi tegoon moo doon waxtu wu ci ne seen làmmiñ du fen di ci tudd suñu borom. Waxtu wu ci ne seen itte yépp ci Yàlla lañ ko jëme, te loolu mooy dundal aqiqa, mooy loo xamante ne ni bi nga koy def Yàlla képp képp nga ci def. Dafa am benn waay boo xamante ni dafa firi xadis boobu ñu ne da ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraak. Mu ni loolu nañ koy firi mooy nag in lam takun rek tarahu, in lam takun tarahu, boo effacé sa bopp rek gis Yàlla. Li la tee gis Yàlla mooy sa jëmm, sa bopp bi nga bëgg imposé moo la tee gis Yàlla. Waaye nee na boo effacé sa bopp rek gis Yàlla. Mag ñi dañoo demoon ba jàpp ni ñoom amatuñ, Yàlla rek la ñuy gis, lépp luñ gis suñ borom rek lañ cey xool. Ba képp ku ñuy jëflanteel sax soo gàtteem xel da nga defee ni yow mi kat gaa yi la xamul waaye ngand nga, ndax fiñ la teg, te fekk Yàlla rek la ñuy xool ci yow. Loolu dafay am. Moo tax sëriñ bi Jëloon ñeent yooyu daan ko yare, mooy boo demee ci oqal mi wax ni sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun wa uslatun ani suyuq bil isarat. Noppi ci abatilul kalam, wàññi say nelaw, wàññi sab reggaay, ba pare beru nit ñi. Mag ñi loolu rek a taxoon ñu noon àll bi di gor ca biir jafe-jafe ya. Mag ñi mus ñoo dëkk ci ay taax. Daga ragal responsabilité ak daw ab charge taxul woon ñu wuti àll bi. Àll bi jumtukaay lañ ko defoon ngir liggéey lu lew, jumtukaay lañ ko defoon ngir yar seenu njaboot, jumtukaay lañ ko defoon ngir mën a wéet pour jaamu Yàlla. Noonu léegi àll bi barab bi nooflaayukaay lañ ko defee. Léegi ca taax ya ngay sonne ni maa ngi daw ci àll ba noppalu ji, te mag ñi maa ngi dem ci àll ba liggéey lañ daan wax. Moo tax Sénégal bu ñuy damoo 95% musulman yi, loolu du suñ ndam ñun, ndamal mag ñi la, mag ñee ko liggéey. Sénégal bu ñu nee 100 boo wàññi 95 ay jullit lañ, loolu mag ñee ko liggéey. Nun kay li ñu waroon a def mooy juróom yi ci des nu ñuy def fexe bañ doon jullit, te loolu tënanu. Mag ñi moom jàmbaar lañ, li ñu waroon a def def nañ. Te ci mbubbum sariya ba mi ñu sol ak dallu aqiqa wa bi ñuy doxee ci lañ sukkandiku ba def loolu ñuy def, ñoo yaatal yoon. Sëñ Ablaye Lo nee na dama am ay gaay yu ma àndal, jële leen fu sori, ñu ni dañuy jébbalu si Sëñ Tuubaa. Ne bi ma ñëwee ñu jébbalu, nee na laata ñuy jébbalu sax Sëñ Tuubaa dafa maa laaj ne ma Ablaye, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ñii loo leen wax ba tax ñu bëgg a bàyyi wér wañ yoroon ñëw fekk si la? Ma ne ko waxuma leen dara. Nee mu laaj ñooñu ni leen lu leen Ablaye wax, ñu ni ko waxuñu dara. Fa nu bokk nekk dañ koo gis, duñ ko jiitu ca jàkka ja, te moo nu gën jikko, ñu xam ne fa mu jógee dara nga fa. Nee Sëñ Tuubaa ni ko Ablaye noonu yi laa bëgg sama nit mel ni. Nituk Sëñ Tuubaa exemple la war a doon ci lépp, ci royukaay ci diine, royukaay ci waxin ak toogin, royukaay ci jëfin. Noonu nag saytaane mën nañu ci lu bari. Saa yu ñu waxee nga giñ nit ñi àgg nañ, waaye ku ci jëf nga mën a waat ne alku na, ndax jëf ja da dul méngoo ak wax. Nga gis ni sëñ bi moom lam doon liggéey ci ñoom mooy ñu doon nit yi dëggu yu dëggu yoo xamante ni melokaan wi ñu mel dara du leen sopp. Mag ñooñu nag dëkke woon tuub waxtu wu ci ne, mooy musuñoo gis seen bopp. Aw tagg du musta jib ci ñoom ba tax ñuy xooyu, aw tagg musta jib ci ñoom ba tax ñu soppi seenu doxin wala seenu toogin. Sëñ Tuubaa bañ na ko ba wax na ko min ba'di ma kaada imtidaahu naasi yudxilu nii fi sarakil xaddas. Nit ñi tagg gi ñu koy tagg nee na xaw na maa sërxal ci mbëppuk saytaane. Nga gis ne mag ñi moom daan nañ ko moytu bu baax a baax, ndax sëñ bi moo leen ci daan bàyyi xel waxtu wu ci ne ñu ngi dëkkee tuub, waxtu wu ci ne itam ñu ngi dëkkee tiitaange ak ragal. Lu tax mooy kii ñu nekk lañ doon bàyyi xel. Sëñ Mourou Moussa dafa am bis mu ànd ak sëñ Ibra Ngoone, sëñ Ibra Ngoone Njaay ñëw ci sëñ Tuubaa. Ne biñ duggee ci kees gu njëkk gi, sëñ Ibra Ngoone foofu la waaf yor daal li sëñ Modou di ko xaar. Sëñ Modou àgg ci sëñ bi nuyoo ak moom. Nee na nes kii si am ko ma fekk fi ma waaf ne ma kay wuyu sëñ bi. Nee ma ñëw, bi ma dikkee nee na sëñ Moussa maa ngi ko fekk mu boof ba teg sikkim bi ci wóom bi. Nee na bi ma dikkee ma ne ma nuyoo daal di delluwaat fa ma newoon toog di xaar sëñ Modou Moussa. Nee ba sëñ Modou wax ak sëñ Tuubaa li muy wax ba pare jóg rombaat ma. Nee ba ngàmb dàll yi topp ci moom. Nee bañ génnee penc mi di dox ba tolloog jumaa ji ma tegal ko dàll yi. Nee sëñ Moussa romb dàll yi continue. Nee ñu demaat ba ca kanam ma tegalaat ko dàll yi. Nee mu door ni ma gees ni ma Ibrahima, ma ni ko Mbàkke, mu ni ma koo kii ñu jóge ku ko xam danga ko ragal, ku la ko gën a xam moo la ko gën a ragal. Sakkantuma nag Yàlla ma ko bind, sakkantuma ak Yàlla ma ko bind. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax fii mu toll taalibe yi dañoo defee ni sëñ Tuubaa ëpp yërmande suñu borom, te loolu nekkul. Sëñ bi ëpp yërmande suñu borom, sëñ bi tomb yërmande la ci suñu borom. Bëgg yaram bindee fi moo tax suñu borom indi ko fi. Kon aw lay la woon suñu borom wutal, te loolu mag ñi xamoon nañ. Nga xam ne mag ñi tiitaange jooju ñu nekkee woon Looloo taxoon sëñ Bay Jaxate ba ko taalibeem bay bës tey teg loxoom ci taab gi, te sëñ Bay daa taab ci gannaaw, bu tegee loxo bi ci taab gi sëñ Bay fudd, mu defe ni foofu la coono bi ne, mu delloo ko fa ba taab gi fàcc. Te waxut taalibe bi ni ko yaa ngi may gaañ, xanaa bu bësee rek mu metti, mu fudd rek, mu waa ji delloowaat fa loxoom. Bi taab gi fàccee nag deret ji, taab gu ñorut deret lay génne, waa ji daw. Sëñ Bay bi mu jógee toog rankoñ ñi daa sotti ko, mu ni nañ ko wëral ki ko doon bës. Gaa yi dem di ko wër ba fekk fa mu làqatu, ñu fab ko indi. Bi mu ñëwee sëñ Bay ni ko taab gi fàcc gi mu bënn gi mu bënn taxut sama rankoñ yi sotti ko, ndax wóor na ma ni lu baax dong nga ci bëgg. Soo xamoon ne fuy mettee fi ne sa loxo du ko lal, waaye damaa tiit mbaa du suñ digg ak sëñ Tuubaa nii la mel. Nee na looloo ma jooyloo, daa tiit ni mbaa du suñ diggante ak sëñ Tuubaa nii la mel, mooy ne ci dara di ca kër kër yi fekk nun noo ngi koy gaañ. Li ñuy kër kër yi soxlawu ci dara. Te léegi bari na bari na lu ñuy woote te mu wóor ni la sëñ bi newu ci. Mag ñi newuñu woon foofu, amuñu googu jot. Léeg-léeg nga gis ab concert ñuy tëgg ba mu yàgg ñu téye galan yépp, ñu ko yaakaar sëñ Tuubaa yëkkati sa loxo, nga gis mbooloo mépp góor ñi ak jigéen ñi ànd di jaayoo. Wala mbërum làmb moo xamante ni ma ngay waat ci sëñ Tuubaa naan diw danaa ko daan buñ tasee. Nga dégg murit yi ñàkk fay naan moom laa faral ndax ab taalibe la. Ndax foofu la sëñ Tuubaa nekk? Sëñ bi newul foofu, jàngalewul loola. Sëñ Blaat mos nañ ko indil mbërum làmb mu tuub, ni ko kii dafa tuub dugg ci lislaam, ñëw bokk si ci yoonu murit, ñu bëgg nga ñaanal ko mu am ndam. Mun leen yóbbu leen ko ci barabu sëñ Tuubaa mu siyaare, su fa jógee ngeen yóbbu ko ci armeel yi, mu siyaare ngeen ànd delsi. Ñu yóbbu ko barabu sëñ Tuubaa, yóbbu ko armeel yi. Bi ñu ñëwaatee Sëñ Blaat ni leen dem ngeen ba ñëw, ñu ne leen waaw. Sëñ Blaat ni leen mboolem ña tëdd foofa mel na mbëra leen fa daaneel te tekkeegul ngembam, yéen nag xawma nu ngeen di def ak moom. Foofii la sëñ Tuubaa ne, noonu yi la yare aw nitam, lu dul Yàlla seen yoon nekkul, moo xam ci biir la moo xam ci bitti la, te rusuñu koo yëkkati àgge ko kenn. Nga gis ni itam ni ñu dëddu woon àdduna lañ mag ñi, ak lu barke bi bari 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 fi ñu doon nii musuñu koo yëg. Te loolu toujours danaa koy wax ni buntu kër boo fi dem daal ya bari fa ñuy raj raj loo ka ci biir di ko rang, du kang fay fekk ña ko liggéey ci armeel ya tëdd. Barke bii bépp ña ko liggéey ñoo ngi ci armeel ya tëdd, yëguñu, musuñu ko doxe, musuñu ko wax. Sëñ la dafa am genn kor yi mu julli julli ay ba pare dugg ci otoom wut si kër gu mag, mbooloo mi dar ko, gone yeeg gendarme yi di xàll. Cheikh Ndiol moom sëñ Moussa Bassirou daal koy tàpp tàppal, daal ni ko maam affaire bi niru na nguur de, maam affaire bi niru na nguur. Sëñ Blaat ni ko gees ni ko Cheikh Mbacke loolu rek moo ci sa xalaat? Mu ne ko accam man de wuutewu ma kuñ tekki jàg jëme ko ci armeel yi, wuutewu ma kuñ tekki jàg jëme ko ci armeel yi. Foofu la mag ñi newoon, li ñu jàppee lu neex mus ta neex ci ñoom, musuñu ko seex bam sax saf leen dara. Nga gis ni kon loolu taxawaay la boo xamante ni mag ñee ko taxaw, ñoo ko liggéey, doon dund goo xamante ni dund gu am solo la, mooy lépp luñ mos a yor jox nañ ko Yàlla ci waxtu wu mu ko soxlaa. Sëñ Bay Fallu ñu ngi wax ni am na benn bis tey boo xam ne daa xëy kër gi dara nekku, ñu laaj jigéen ñi laaj lu ñu war a togg, muñ leen tey caafu xew, caaf gerte doo nga fi ne de buñ mën a saaf, waaye la ne néew fi, mun leen tey caafu xew. Ñu wéy ci phénomène boobu ba mu yàgg ne ab taalibe bi indi ab saaku pepp akub junni, mu ne ah subhanallah tey caaf xewut de, añ am na, añ am na, añ am na tey. Ñu tekki saako bi, junni bi ñu jox ko soxna yi war a dem ca waañ wa bañ tàmbali. Soxna Xaar Njaay yaay Sëñ Abdourahman mii yónnee fa ni boo ngeen demee nee leen sëñ Bay kër gi dara néew fi, te booba sëñ Cheikh daa dem Maroc te xaw na faa yàgg te la mu bàyyi woon jeena. Sëñ Bay ni subhanallah caafu xew de, caaf. Ñu takk saako ba yóbbu, jël junni ba teg ca. Kon kooku am na ku mu doon bàyyi xel, am na lu mu doon bàyyi xel, am na luñ ko yare. Gisul ni sabab nawle wala nangam ak nangam, déedéet, sëriñ bi rek la gis. Loola tax mu doxe noonu. Daan nangu itam ku leen corriger.
Muy saa yoo indee xalaat bu baax ñu jàpp ci, ànd ci ak yow. Wax nañ ni benn bis ab teen bu ñu koy taxawuloo, bi ñu taxawoo teen bi ba teen bi toll ci bënn, tubaab bi jiite woon liggéey bi dem Ndakaaru, adjoint bi ne fa. Bi teen bi bënnee, tubaab bi commencé wàllu, sëñ bay génn laaj waa ji ni ko ndax teen bi dafa bënn, waa ji wuyu wuu ko. Mu dellu laajaat ko ko, waa ji wuyu wuu ko. Mu laajaat ko ko, waa ji ni ko xawma ci dara. Mu ne subhaanallah, yaa ngi wàllu fépp ngi tooy nga ni xamoo ci dara. Mu ne ko bu ma nee la teen bi bënn na, bu kilifa gi dikkee lu mu lay wax? Mu ne subhaanallah, jàngalatu na ak taalibe di waay, jàngalatu na ak taalibe. Nga xool ñoom fi ñuy jànge ak ni ñuy bàyyee xel seeni jëwriñ ak seen kilifa. Ndax loolu rek la ko wax, bu ma la waxee teen bi bënn na, bu kilifa gi dikkee lu mu lay wax? Kilifa gi moom mënta weesu teen bi bënn na. Moo tax kenn ko xawma ci dara. Ñu gis ni itam ni seen woyof goog yi ñu woyof teewul ay cër lañ feese woon dell ci suñu borom, waaye mosuñu ko doxe, mosuñu ko wax, mosuñu ko jàmbat fenn nag. Tekkiwul woon nag ni dañoo rafle woon, tekkiwul woon ni dañoo amul woon luñ lekk, tekkiwul woon ni dañoo amul fuñ tëdd. Dañ koo am ba pare wan ko gannaaw, dañ koo am ba pare wan ko gannaaw, jaayante suñu borom. Lu ñëw ñu delloo ko ci jaam yi. Ndax Sëñ Tuubaa leen waxoon ni leen ni na ngeen fexe ba doon ay lantinoor te bu ngeen doon i magasin. Na ngeen doon i lantinoor te bu ngeen doon ay magasin. Magasin mooy def lu ñëw mu denc, waaye lantinoor lu ñëw jàll. Léegi ci compte la ñuy concurrencer. Ki xas ubbi compte nag deetu dimbali kenn, ndax nu compte ga sakkane lay xool. Kuy dajale ak kuy laaj duñ juboo. Mag ñi rek nga daan laaj ñun la toogal ba Yàlla ñëw, lu fa dikk dikk ñu jox la. Léegi far daana ko teg bët kuy ku lay jox sax daa jafe. Nga gis ni itam ni seen woyof goog yi fees dell lañ defoon. Ku ñu wax sëñ Modou Ndiaye Diané, bi mu faatoo ca jamonoy peste ba la faatu, ba mu faatoo bañ koy rob aw fas lañu wut takk ak buum ca tànk ya di ko ñoddi mu jëm ca pax ma, ndax kenn ñemewu ko lal ndax jàngoroy peste ba. Ndax boobu bu ko tubaab yi xamoon dañ koy tal. Tubaab yi moom fu peste am bu fa dikkee dañuy taal kër gi. Sëñ Modou Ndiaye Diané xoolal sa ni mu woyofe, te sëñ Tuubaa nee na bi ñu ko takkee ci fas bi di ko jëlee, jundulaahi ngi ànd ak moom di ko gunge. Mag ñi loolu lañ tegoon seen bët, dara joojee lañ doon wut, moo taxoon faale wuñu woon adduna. Lu leen adduna yàkkal suur nañu, medd lañ ko jàppe woon, moo xam nanguwuñ koo laal. Nga gis ni loolu kon la leen ko may mooy jihaadu nafs, xeex ak seen bakkan. Dañ ni saytaane, ma ne saytaane baatu arab la, waaye boo ko doon firi ci wolof day saytaaneef rek ngay wax. Saytaaneef moo la gàllankoor ba teel a dox ci yoon bi, waaye li nga tànnal moom sonalu la, genn farata ju son li amul. Li ñu tànnal suñu bopp loolu moo nu gàllankoor ba mënuñoo dox ci yoon bi. Léeg-léeg nga dégg ko naan yoon wi daa am problème, yoon wi amul problème, moom moo am problème mu jaar ci yoon wi, waaye yoon wi amul problème. Mooy sa bakkan moo lay gaar gàllankoor la ba teel a dem. Moo tax itam ñu amoon kilifa, moom nangu woon kilifteef, nangu woon a joxe seen bopp ba pare wéy ci ndigal, soxlawuñ lenn. Fexe woon nañ ba seen diine dara du ca manqué. Wet ganeen gi ci des muy seen wetu aqiiqa, xam dañ ko war a dundal seen diggante ak seen borom, dara du ci des. Ndax amoon nañ ay dog yoo xamante ni dara mënta tax ak lu ñu tabja tabja danañ ko def. Ñii naafila 100 ràkka du caagi ni naafila 100 ràkka donc 100 ràkka ak alxuraan ji ñooy ànd. Mook beneen liggéey ba ca des mooy ànd, mooy liggéey lu lew luñ mën a dundee ak dimbali seeni bokk ak taxaw ay nit. Loolu lépp daf ci doon nag. Waaye moo taxoon it sëriñ bi xamaloon ni leen ni yoon wii ngeen soobu lay tax ngeen mën a réussir ca yoon wa mooy pas-pas bi, pas-pas bu dëgër la ñuy amee. Ba pare am ku xam aw yoon ku la mën a caa teg te nga doyloo ko, bàyyee ko sa bopp.
Nga doyloo ko, bàyyee ko sa bopp. Ak cëriñ niwut ci ay at, ak cëriñ niwut ci ay at, niwut ci kii dafa mag wala kii dafa tuuti, nekkul foofu. Su newoon ci at rek sëñ Tuubaa du dégg sëñ bu mag bi. Ci diggante ñaari sëñ Moor yi la dégg sëñ bu mag bi. Bi muy dégg sëñ bu mag bi, sëñ Moor Jaaraa ngi fi di magam, di taawum ndeyam, Moor Anta Sali baayam a ngi fi, te teewul woon muy dégg sëñ bu mag bi, kon duy at. Loolu mat a bàyyi xel bu baax a baax. Te ni ko mag ñi dundee mooy dañoo xam ne kilifteef mënta ñàkk, te faw ñu joyal seen kilifteef ci ku ko mat, koo xam dana leen mën a teg ci aw yoon, dana leen mën a àgg fa njëm. Donte lam jàng jàng ko, donte ba ngeen bokkee daara ji yaa ko rawet, moom màndargam wàcc seen bopp lañ ci jublu woon ak tënku ci dara. Moo tax bi sëñ Moussa wàccee ab liggéey, sëñ Bay Fall wax nañu bi mu njëkkee demaat Taïf siyaare ji sëñ Cheikh, ne ba mu génnee ca buntu kër ba la jàpp ca ñaari mbañ gàccee ni mag ñi saatu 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 boobu mag ñi saatu la ñuy watoo, ñi am saatu génne, kenn ku ne defe ni dara la koy doye. Mu ne nañ wat bopp bi te wat sikkim bi, sikkim bu ni lëy bopp bu weex tàll ak bi jaww lu la sëb sëriñ di ñemee ba dina liggéey loolu. Moom mi ngi wut aw yoon woo xam ne dana tax sëñ Cheikh mi ñeme ko, ndax sëñ Bay moom ak sëñ Cheikh foofu ca sëñ Tuubaa fekk na ko fii, kon mage na sëñ Cheikh lu bare bare. Bi sëñ Cheikh toog fekk na commencé bi jaww, waaye ngir mu mën a am bunt bu mu liggéey, parce que dañu ak teel bi moom du dara, baara njinne la rek. Ni baara njinne nag képp ku ko ne yàlla njinne boo goree da laa war a gërëm. Te nee na baara njinne ak atam yu bari ak màggataay boo ko jéeréemee ba tax doo ko yan loo, yaa ngi koy lor, ndax moom ci yanu lay dund, teel bi ci ndigal lay dund. Moom ma ngay wut bunt buñ ko mën a liggéeyloo, buñ ko mën a ñemee ba mën koo def loo dara. Moo tax mu ne nañ wat bopp bi te wat sikkim bi, bopp bu weex tàll bi jaww, sikkim bu ni lay nu la sëb sëriñ di ñeme ba di la liggéeyloo. Ngir encouragé ñi ci des nag, mu ni ba àdduna sosoo ba léegi ku fa mos a fakkastalu ni seex seex ak ngi door a ñëw, kii ma gis moo mat a liggéeyal. Loolu day wane ni rek ni yoon wi amul wàcc, ki ñuy liggéeyal kenn la, muy suñu borom tabaaraka wa taala. Kii fay kenn la, fi mu koy jaarale nag nga xam ne mooy seere sa jëf, at ya du ca takk. Loolu rek la doon bàyyi lu xel. Ñu gisoon ni itam ni faw nga wut ab yóbbal. Yóbbal bi mooy ak ragal yàlla. Faw nga wut jaasi yoo xam ne moo lay xettali ci yoon wi, te mooy takkoo ak njàpp. Faw nga wut ab làmp bu lay niital, te mooy dëkke sikkar. Faw nga wut ab yóbbal, te mooy itte, moom nga yóbbuloo. Faw itam nga wut aw yat woo xam ne ci ngay sukkandiku, muy xam-xam. Yooyu yëpp mag ñi boole woon nañu. Faw nga am ak laxasaay, te mooy aqiiqa, moo lay dimbali, moo lay dëgëral ba nga am fit ñeme ci li ngay def, moo la ciy digal. Loolu dana yomba jàngale fii. Sëñ Bay foo ko masaan fekk der gaa ngi ci ndigg li. Loolu dalay xamal ne foo ko seen rek mi ngi ci mission la ne, amul jot. Foo ko fekk rek ci mission la nekk. Tey doo ko jaawaleeg sëñ bi. Te lu mel ni sëñ bi sol lay sol, mooy col gu yiire gu civilisé la daan sol, waaye jël der gi teg ci kaw, màndarga la, am na lu muy signifié. Loolu daanoo bàyyi xel. Yoon wi nga xamante ni ci la ñuy jaar te duñ ko wàcc mooy yoonu sharia. Ci lañ jaar te duñ ko wàcc. La leen ciy dimbali nag mooy wa rufqatun wa huwa ixwanun lahum himamun, mooy ay àndandoo yoo xamante yaa ngi ñoom a bokk pas-pas, yaa ngi ñoom a bokk ak jublu, yaa ngi ñoom a bokk ak bëgg. Kenn ku ci ne day soññ morom ja. Looloo taxoon boo xoolee fee gis fa sëñ Dame Abdourahmane, boo xoolee fee gis fa am sëñ Mor Diarra, boo xoolee fee gis fa am sëñ Balla Fally, boo xoolee fële gis fa Cheikh Ibrahima Diop Almachari, ba fële ñii itam génération yi xool, boo xoolee fee gis fa am sëñ Fallou Sarr, gis fële am sëñ Rijal, gis fële am sëñ Souleymane Diagne, gis fële mag ñooñu ñëpp, kenn ku ci ne daf daan soññi moromam. Te sëñ Rijal daf daan wax ni ñu xam la ci sa kër sëriñ, ñu xam la fa képp jar na nga doon jonkankatu kër sëñ bi ba ñëpp xam ne yow mii ay jonkankatu kër sëñ bi, ñu xam la fa képp jar na ko. Kon mag ñi daa am fu ñu newoon. Kër yi li ko dundal mooy mag ñi, li ko dundal mooy mag ñi. Te ñoom ñañ ko séqaloon xamoon nañ. Daa mel mag mu mos a ñëw ci sëñ Cheikh bi mu lotisee kër gi, fekk am ñoo xam ne seeni kër daa sës ci mbedd mu mag mi.
Te mënu ko ñoo defar. Kooko ñëw ci sëñ Cheikh ni ko dama bëggoon kër diw gi nga nangu ko jox ma. Waaw, muy ko nga bëgg nangu ko wax. Sëñ Cheikh ni ko ñooñee ndax seen kër yi mënuñu koo defar. Sëñ Cheikh ni ko sama kër gi tee seen kër yi jag, sama kër gi moo tee seen kër yooyu jag, nii sama kër gi mel moo tee seen kër yooyu mel na mu war a mel. Sëñ Moussa wax ko waa Tindodi, daf leen wax ne leen sant naa leen bu baax a baax, gërëm naa leen, ndax yéen a yor seen kër, yor sama kër, may jaamu Yàlla, ngeen di jaamu Yàlla. Kon loolu ki tax ngeen di ko def xam naa ko, muy sëriñ bi. Sëriñ boobu yi tax ngeen di ko def nag, li ciy tax a jariñu ëppalewu ma leen ko, muy sopp ko ak wóolu ko, te ëppalewu ma leen ko. Kon mag ñi yar bi ñu leen yaroon ak yoon wi ñu leen xàllaloon, fi ñu leen tegoon, moo leen may lii ñu am. Li mag ñi amoon nag, suñ ko bëggee faaw ñu nangoo jaar fii mag ñi jaar. Te noonu bëgg nañ li mag ñi bëggoon, te tasewuñoo ki mag ñi taseeloon, nanguwuñu itam li mag ñi nangoon. Moo tax suñ mbir dana jafe lool, ndax lii mag ñi amoon moom lañ bëgg, waaye na ko mag ñi doon wute nu nanguwun loola. La mag ñi nangu woon nanguwuñ ko, fañ leen jaarale woon it nanguwuñ faa jaar. Soo waxee ñun la affaire bi dañ koy moderniser, dañ koy méngale doxinu jamono. Déedéet, doxinu jamono sustut. Moo tax faw ñu càmbaraat dundinu mag ñi, foofii ñu tegoon seen tànk ci dundal sariya, foofii ñu tegoon seen tànk ci dundal aqiqa. Ki ñu àndaloon ci lool yi la leen doon yar, moo leen may lii ñu am, barki bii fi nekk, loola rek moo ko fi indi, la leen indiwu ko fi. Mag ñi la leen wutaleeg seeni bokk diine la, du ca deret ja, du ca juddu ba, ñoo bokk fuñ juddu, ñoo bokki ndey, bokk ci ay baay. Kon bu ñu amee ak wuute, diine leen fal, muy diine da leen a jaraloon lu mu jaralul woon ña ca des. Ma ne weñ dee na ci soow, waaye xaru reyu ko, bëgg soow ko rey. Mag ñi lu leen dal bëgg sëñ bee leen ko teg, lu leen dal bëgg Yàlla leen ko teg, te lu leen bëgg Yàlla teg rek loolu jaral na leen. Moo tax mosuñoo geestu seen gannaaw, mosuñoo faale aw xas, mosuñoo soxla aw tagg. Ba tey fa tabaarakallaa li lépp seenub liggéey. Bu ko defee noonu la cay doon sunu taxawaay nag, muy jéem koo sàmm. Te Sëriñ Cheikh daa wax ne alal xalaf an yasuna asara salaf, li war ci ki wuutu mooy mu sàmm lim fi fekk. Boole ci mag ñi war ma ji ñu amoon ci sëriñ bi ak njabootam, war ma ji ñu amoon ci sëriñ bi ak njabootam, war ma ji ñu amoon ci dégg kàddu sëriñ bi ak ndigalam. Yooyu yëpp daa bokk ci dundinu aqiqa woo xam ne dañ koy bàyyi xel, parce que mag ñi bi ñu joxee seen bopp rek lañ jàppoon mooy atteb jigéen lañ yor. Daa mel ne mag mu doon wax sax ni boo xasee jébbulu sañutoo wàcc soxna, ndax atteb jigéen nga yor te jigéen doo wàcc moroom ja. Waaw, nee na ku góor mu kàllaf dis gor bu xasee joxe boppam atteb jigéen la yor, te nee na jigéen doo wàcc moroom ja. Foofu lañ ne woon, mooy bi ñu joxee seen lépp soxlaatuñ ci dara. Bi ñuy liggéeyaat tokkoor bi rek, sëñ Abdourahmane Ndiaye ñëw na boo xam ne sëñ Modou Ndiaye Xasan la doon waxal ci ni ko dama bëgg moo jógee fii dem ngay fekk booba sëñ Fallum sëñ Moussa dafa ñëw. Sëñ Fallou dégg sëñ Bay sëñ Abdourahmane bi wax sëñ Modou Ndiaye Xasan naa ko dama bëgg moo jógee fii dem ngay. Léegi sëñ Fallou ni ko man kat daarul islam laa jëm danki, léegi da nga ñëw dugg ci oto bi ma yóbbaale la, su ma demee ba danki wàcc oto bi yóbbu la ngay. Loola soge na ko. 30,000 lu mu yoroon la jël jox ko sëñ Fallu ni ko maa ngi koy tuube baatub yóbbaale boobu, maanaam yitte jii muy jàmbat ba sëñ bi di ko dégg ba attan ko yóbbaale. Noonu ko ci àbb sëñ sa sëñ oto moom mu gàntu nga xas ko, moom mu jël 150 000 di ko tuube baatub yóbbaale boobu yi sëñ bi wax, yitteem ji sëñ bi dégg ba ci intervenir. Loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax, te loola rek moo fi maye dara. Sëñ Modou Ndiaye Assane mi rek bi mu wéradee bi am na bis bu ko bokk yi joxe ceeb ne ko sëñ bee la ko jox, ndax di ko nax rek bëgg mu lekk ci, waaye moom mu wóor ko ni mënu koo jàllale, mu ne nañ ma ko diw, diw leen ma ko, nañ ko diw ceeb bi. Ab ceeb bu ñu la ko diwee lu muy jariñ, waaye baatub sëñ bi ñu ci dugal ni ko sëñ bee la ko jox, te mu wóor na ko ni moom diggam ak Yàlla mënu koo lekk, mu nañ ma ko diw. Foofu la mag ñi ne woon.
Maam ñu soriwut dara, booy wax ñële dañ naan ñële dañoo sori, waaye ñii gën a jege ci suñ kanam. Bàyyi sëñ Jaw Mansoor rek, biñ koy miireloo kër gu mujj gi rek, miir bu mujj bi nga xam ne bi mu pareek bi mu faatoo soriwut, ñibb si na këram, tekki laxasaay gi, ab gunóor rot, gone yi di ko falang, mu dàq gone yi ne aywa aywa, gunóor bi jóge ci kër sëñ ba génne parfum di ko pomp, di pomp gunóor bi. Foofii la mag ñi ne foon, defuñu seenum xel naqariwut, am nañ xam-xam, xam nañ Yàlla, waaye li ñu wut la ñuy xam li leen ko may mooy toroxlu ak wàcc seen bopp moo leen koy may. Wasalaamualeykum wa rahmatullah, ñoo ngi jéggalu bu baax a baax, jërë ngeen jëf.